Meeting d'ouverture bu coalition Diomaye Président, dégg nañ Ayib Daffé muy expliquer ba ni di woo ci partisans yi ak militants yi ci ñuy sécuriser seen ay carte électeurs, sécuriser également seen ay vote, muy lu jar a bàyyi xel. Li coow li bari bari, est-ce que loolu moom moo ëpp solo?
Mais boo loolu boo seetee sa xalif, maa ngi ko fi wax vendredi bi passé. Nit ñi ñoo am fayda indi changement ci sécuriser seen vote. Même bu ñu la génnee bureau de vote ba, d'accord, bu ñu la génnee centre ba, d'accord, comme ni ñu koy faral di waxee ni ku voté ku nekk na nga dem ñibbi, d'accord, mais coalition yi am nañu ay représentants, mun nañu joxante loxo. Boo amul fenn représentant, ma am ko fa, ma teewal la fee, yow nga teewal ma fee. Dama ni tey 16 partis yi nekk ci coalition ci élection présidentielle yi. 16 partis yi ci nekk, kenn ku nekk war naa mën a représenter ki ci des. Parce que ñun jàpp nañu ni 16 partis yooyu tey, saa bu ñu demee deuxième tour, ñëpp ñoo bokk kenn ki ñuy jàppale, muy ki nekk numéro un. Donc ñoom ñoo bokk lépp. Te dañoo war a bokk lépp itam. Seen rencontre yu mujj yi, ñoom Khalifa Sall ak ñoom ñëpp dañu suul seeni ay ngànnaay, donte ba léegi yenn saa ñu sànnante ay xeer, d'accord. Mënut ñàkk ci wàllu politique, ñàkk bokk gis-gis, sànnante ay xeer taxul ñu nekk ay ennemis. Bu ñu demee ba ci kanam tuuti, ñoom ñëpp ñooy bokk benn intérêt. 16 parti yi xajuñu ci Amadou Ba bu Jonn ak Idrissa Seck, dañuy waxante dëgg. Donc Sénégal foog mu am changement. Ak bépp moyen bu ñu mën di indi, Sénégal foog mu am changement. Changement bi nag ci 16 parti yooyu la ñu koy séntu. Ak lu ñu ñàkk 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 déggoo, deuxième tour moom mbàccum gerte lay doon. Ndeem campagne bi, ndeem le 24 dana am deuxième tour. Parce que Sénégalais dañu xiif changement ba nga xam ni tey bu ñu yeggee ci ñi fi nekkoon sax te waroon naan du am deuxième, day am deuxième tour pour jàppale seen i ay candidats, dañu am yaakaar yu tas ci seen i ay kilifa, de telle sorte que voilà quoi, c'est-à-dire dañoo jël doxalinu dëkk bi juutal ko.
Ah bon?
Waaw. Te Sénégalais yi dañoo namm jaaxal. Bi ko soppi yëf yi, mbay mi dox, gerte gi dox, bu traite taxawee ñu xam ne traite taxaw na, wotoraay yi di daw, baana baana yi dem di dikk, Sénégal nekk ci moment wu développement. Mais fii ñu orienté juutal ñu rek.
Yéeme na.
Yooyu dakk xalifa, juutal gi dana jeex Sénégal, dana jeex Sénégal. Bëgg fee nekk nekkinu sàgganu dof ba xëy xëy finiti finit ni ci daj yooyu moo dootul am Sénégal. Dañuy am changement le 24 mars, incha Allah. Bépp pexe du leen bu ñu mën di def, ñoom ñoo xam. Mais ñoom candidat yi, xalifa, seeni ay discours ñu ngi koy def, ñu ngi joxante loxo, ñu ngi waajal élection yi, te dinañu am changement. Fii ñu dugal réew mi, sama waay, gars yi du continuer. C'est ça.
De continuer. El Hadj Mansour, démb bi campagne bi doore, bëri na ci askan bi ñi nga xam ne da ngay toog di waxtaan ak ñoom, soo leen laajee ne lu naan donte dañuy voté mais ñoom dañuy sanctionné.
Wax naa la ko ne la am, nee naa la am na masse silencieuse boo xamante ni bii ñoom ñooy fal te ñu ngi fi. Waaw, am nañu masse silencieuse boo xam ñoom ñooy fal te ñu ngi fi. Ñooñu nag, même bu ñu milité wul ci benn parti itam, dañuy folli. Te sax man jàpp naa ni folli wuñu.
Ah bon, waaw.
Ah.
Waaye parce que bokkul.
Folli wuñu parce que ki fi nekkoon sax moom demul.
Demul.
Donc folli wuñu. Dañuy fal njiit lu bees. Diggante 2023 ak léegi, lépp dafa exceptionnel, c'est-à-dire que nguuru Macky Sall moo am moo bëri looy ay exceptionnalité. Waaw, oui, ñu ngi soog a am président buy jeexal mandaawam te du doon candidat. Ñu ngi soog a am candidat potentiel bi ñu foog ni mu ëpp doole nekk ci kaso bi. Ñu ngi soog a dund ci Sénégal dàq ay élection jour bi ñu ne dañuy dem campagne. Ñu ngi soog a dund ci Sénégal ni bu ñu demee ca dialogue ba ñëw, lay tukkee ca dialogue ba moom lay saxal. Ñu ngi soog a dund ci Sénégal justice wax li mu wax ni diw mën na nekk candidat, ku tudd Ousmane Sonko, ñu ni ko déedéet, du nekk candidat. Du nekk candidat, ñu dem Caisse de dépôt et de consignation yóbbul ko caution, ñoo ñu jël débité ko ca compte ba.
Ba noppi bindaat aw note Conseil constitutionnel ni ko Ousmane Sonko ni mu dugalee xaalisam valableul.
Yéeme na.
Kon xaalis bi sant Sonko valableul, bi sant Ndiaye valable. Autant de questions yoo xam ni ay exceptionnalité la. Loolu moo tax masse bi tëdd yi nelaw, Aminata, te ñoom ñooy folli di fal. Ren nag masse boobu day dem fali, folliwul kenn, parce que ki fi nekkoon faluwaatul te jéemut a faluwaat, te njaboot gi mu bàyyi ginnaawam dañu féewaloo. Idi ci yoonam, Boun Abdallah Dionne ak yoonam, Mame Boye Diao ak yoonam, Aly Ngouille Ndiaye ak yoonam.
Amadou Ba.
Amadou moom boole bokk ci course bi.
Ah bon? Ah, pourtant mi ngi ci de.
Mu ngi ci de.
Góorgóorlu de.
Amadou bokkul ci course bi.
Mais mi ngi góorgóorlu de.
Dem Mbooloo mu bari la dajale de.
Xam naa daa bëgg a bokk.
Fu mu demoon démb?
Dama xam sax.
Yow da nga fàttali les amis de Amadou Ba.
Dem ñoom ñëpp ñu ngi woon Dakar fii presque.
Xalifa, Xalifa, moytandikul leen moom mbooloom campagne.
Ah bon?
Bàyyil ba tàkkusaan nga jël golo sànni ko Sandaga. Bàyyil ba 17 heures nga jël golo sànni ko Sandaga. Nga xool, dajale mbooloo taxut a am ay militant, taxut a falu. Boo weddee li ma la wax, xoolal, bàyyi leen ba tàkkusaan ngeen jël golo dem ca Sandaga sànni ko fa. Li koy topp xajul ci meeting. Ñiy yuuxu xajuñu ci meeting. Ñiy tudd aw turam du ñu tudd turu candidat bi. Golo ga xoolal fay, xoolal ba aba ba Papa Gueye Fall. Di nga dégg baatu golo, ku nekk naa anam anam. Waaye segam golo mën a am loolu sax kaa ko ni damaa bëgg a jiite Sénégal. Loolu dalloowul xel. Dafa am ay candidats yoo xam ni dañoo gouverner woon, wane li ñu man bu ci cippaandaw ji, ñu teggi leen ci bopp gouvernement. Ñii ni pour ñu libre la, ñii ku nekk am na nu mu ko interpréter. Ñenn gis ni est-ce que du pour eggale mission wu ñu nekk ci ginnaawu fal ku leen neex ci Sénégal, ñu leen di woowee ay lobby. C'est vrai que nag man sàggane wu ma xoolal Khalifa. Xam naa ni Amadou amul mbooloo Sénégal de, te xam naa ne noppi ñun waa Sénégal pour fal ko, mais aka mën a falu.
Ah bon?
Comment? Ak mën a falu comment?
Aka mën a falu. Amadou daa négocier ji ba signé ay ba daanaka signé ay contrat ak ay accord. Te boobu xamul woon sax mooy doon candidat daanaka. Naka ñu ni ko ka. Balaa ñu egg ci daa rek, moom dem na France.
Eh ouais, Samb.
Négocier ji, am ay accord ci ay partenariat. Mais bul fàtte ni àdduna bi, le monde est contrôlé par des lobbies yoo xam ne dañuy jàppale seeni ay nattango wala seen ki ñu bëgg mu toogal leen fenn. Lobby yooyu dañu am doole ci wàllu koom-koom, dañu am pexe, dañu am lijjanti. Est-ce que gisuñu ñi nekk ci nguur gi mënuñoo nekk benn ci wàllu doxalin? Bun jonn génne fee, Mame Boye Diao génne fee, Aly Ngouille Ndiaye génne fee, président Macky Sall xoole faneen, nguuram jeex, ñu ne ñun ki ñuy jàppale ci lobby kon nañ ko teel a beral boppam, ndi ko amul courage, après foncé ñu def lu ñu man. Tout est possible. Yow Khalifa, mun nga voter, am nga doole, bëgg nga sa pays, am nga candidat, mais amoo doole nekk lobby. Te boo werantee ba xam lobby am nam amul, fii la xale nekk jamonoy couvre-feu, taal oto ñëw Dakar, wàññeeku mbëkk policier Tëngéej mu dee. Ñu téye ko 2 fan, bàyyiwaat ko ndax nee nañu fils à papa la. Yow boo werante doole lobby, lobby da laa fexeelul wala lobby protégé la. Waxin la, c'est-à-dire que am na njaboot gu nekk ci ginnaawam goo xamante ni bi tey ci waa Sénégal mun na bañ a am bayre, mais ëllëg li xew kenn xamu ko. Boole ci bul fàtte ni yaa ngi dem ci élection ak benn fichier boo xamante ni bi plus de 900 000 personnes nekkuñu ci fichier bi.
Nekkuñu ci.
Ci fichier boo xamante ni am ci accès yombul, ci fichier boo xam ne maîtriser wuñu ko bu baax. Léegi moo téye fichier bi ci loxo? Donc autant de questions yoo xamante ni bii tey dafa laaj vigilance. Yaa ma posé woon question bi sànq, sécuriser sa vote, loolu farata la, Xalifa. Loolu farata la. Boole ci média bi farlu te bañ a def amal gàmmu la jaxase. Dañuy toog jël seen temps, am ay chiffres yu leer yuy bàyyeeku ci bureau de vote yi, ñu ramasser ko, dajale ko, joxe ko normal, ba nga xamante ni bii moo xam Sénat, moo xam Conseil constitutionnel, kenn du mën a dindi benn virgule ci li ñuy wax. Pour ñu wan Amadou Ba ne ko ñun faluñu la, ñu wan ñi fi nekkoon ni leen seen nguur jeex na, da ngeen di folleeku. Loolu moo jaadu, loolu moo jaadu. Mais mbetteel mën na am de.
Ci ban côté?
Ci Amadou amul bayre.
Ok, ci mu jël troisième wala mu jël quatrième.
Mbaa mu jël paie.
Wala mu jël paie.
Wala mu jël première aussi.
Waaw.
Yéeme na.
Mbaa mu jël paie.
Ak détermination bi askan wi àndal nii.
Yéenewu ma ko de décidé wu ma ko te fu ma campagne dama naan damay campagne. Damay campagne ci Amadou bañ a gagné. Mais man dama objectif. Wax dëgg Yàlla, ah, moom laa ji bëgg doon boo Xalifa. Comparé rek ni politique gu àdduna yi doxee, nga xam ne fulla dong mooy indi changement.